Kay.
Waaw, xaaral. Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyuwaat comme li leen waxoon, dañoo nekk en ligne ci Oustaz Abdallah Ndaw, di rakk ci imam Alioune Badara Ndaw. Comme ni ñu waxee sànq ci commission weer wi, dañu ni weer wi gis nañ ko foofu ci Ngaan, ci daara Oustaz Alioune Badara Ndaw rahmatullahi alayhi. Oustaz Abdallah, est-ce que information boobu mën nga ko dëggal yow foofu ci Ngaan?
Waaw, moom kay ñooy suñu wér. Salaamaaleykum wa rahmatullah, Abou Salima.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñu ngi nuyu waa Dégg Diine, di nuyu ñëpp ñoo xam ne heure bii ñu ngi lay di ñaan borom bi tabaraka wa taala, yàlla nañ ko fekkee ay at yu bëri.
Amin, amin.
Xam naa nag dañ nekk ci daara ji, loolu coow li.
Dëgg la, dëgg la, ambiance daara.
Moom mooy gis nañ ko fi.
Macha Allah.
Ñun laata ñuy julli lañ taxaw di ko séentu. Comme ay membre commission bi.
Waaw.
Yàlla dogal nag bi ñu ko.
Waaw.
Comme ñooy ji.
Waaw.
Ñu daal di waaxu, ñu dugg ci jàkka ji bàyyi.
Waaw.
Jullee ba génn, ñu ne ñu wax dëgg ñun de gis nañ ko.
Macha Allah.
Waaw, sama doom bu ñuy wax Ousmane, buñ tuddee suñu papa Pa Ousmane. Ak ku ñuy wax Malick Mbay Ndaw.
Malick Mbay Ndaw, waaw.
Malick Ndaw ak Mbay Ndaw, lu néew néew kay gis nañ ko.
Lu néew néew ñaata gis nañ ko?
Ñetti nit.
Lu néew néew ñetti nit gis nañ ko.
Waaw, ci buntu jàkka imam.
Baye Ousmane Ndaw, Malick Ndaw ak.
Waaw, ak Mbay Ndaw.
Ak Mbay Ndaw. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala barkeel.
Daara ji lañ yaroo, fi lañ nekk di jàng itam.
Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf.
Jazakumullahu xayran. Kooku moo nekkoon Oustaz Abdallah Ndaw, ñu ko doon woo fële ci fi nga xamante ne moom mooy Ngaan, daara imam Alioune Badara Ndaw rahmatullahi alayhi. Kon boobu dañ doon gën a confirmer rek, te amuñu sikki sàkk ni ñeneen ñëpp ñu joxe seen numéro, buñ leen woowoon nii lay demee. Mu nekk ay information yu leer, fiable. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yàlla na Yàlla benn la jullit ñi ci dëgg, yàlla na Yàlla saxal li nga xamante ne moom mooy commission bi ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne mi ngi koy def. Xam ngeen commission la bu am solo, taxaw bu yàgg ba léegi di liggéey liggéey bu am solo. Gis ngeen jamono yi weesu rek, Alfalaax dem ba jël seen commission ñoom daal koy dugal ci biir commission CMS boobu, lépp ngir gën a bennale mbokk yi, gën a bennale sapes ahlu sunna. Yàlla na Yàlla fay leen. Waaye nag loolu du bette kenn ci waa Alfalaax, ndax ñoom ñëpp kilifa yëpp ñoo njaboote daawa bi ñoom, mais ñoom dañ cee raw. Yàlla leen Yàlla subhanahu wa taala barkeelal. Noonu la ñuy nuyoo imam Ousmane Galladio Ka mi seen amir, di nuyu ak a ziar ak a ñaanal suñu papa imam Babacar Sall, di ñaan Yàlla ko Yàlla subhanahu wa taala sàmm, barkeelal ko ak mboolem kilifa ya fa nekk yëpp ci di mouvement Alfalaax. Ñu ngi leen di nuyu, di leen wàccee seen wàccuwaay bi leen suñu borom subhanahu wa taala jox. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon édition spéciale bi nga xamante ni ñu ngi ko doon def. Incha Allahu taala, suba à partir de 9h, 9h30 di ngeen am julli yi ci li nga xamante ne moom mooy Dégg Diine. Incha Allahu taala, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu. Bu leen fàtte lànq li Oustaz docteur Ahmad Khalil wax, takbiraat yi ñu tàmbali ko léegi jëmale suba ba imam di taxaw ci kaw minbar bi. Yal na Yàlla subhanahu.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union.
Dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.